Nga Agence nationale de la statistique et de la démographique, benn démembrement la bu bokk ci état, bootu itam ci ministère de l'Économie et des Finances, parce que nattukaay la ci xam ni nit ñi toll, te du xayma nit yi dong mooy liggéeyam. Day def itam ay indices yu muy sukkandiku ngir yokkati ci wàllu koom-koom ci nit ñi dëkkee ci réew moomu. Donc agence bu ama am solo la ci ni nit ñiy liggéeyee. D'ailleurs moom sax dafay dund yenn saa yi ak autonomie boppam, di dànkaa fokk alerte nguur bu fekkee def na ay xayma ci gox yoo xam ne ñàkk mun na leen a yoot ci jamonoy cooroon ci ay village ak ay diiwaan. Donc mu bokk ci agence yi nga xam ni reconnaître nañu seen autonomie ak sañ-sañ bi nga xam ne am nañu ko ci bu ñu defee xayma di publier ay rapports yu ama am solo. Alors bu ñu defee xayma googu, dafa dalaat xel encore, parce que boo seetee ci rapport bi, dañu wax ni lu ëpp 50% ci population bu Sénégal mooy ndaw yi amagul 19 ans, weesooguñu ko. Donc ba léegi am nañu chance di am génération boo xam ne toujours dafay nekk ay jeunes. Mais xam naa ni bi ñu entamé boobule opération xaw na yàgg, mais bu ñu ko commencé waatoon tey, def ko façon commando, rapidement, taf-taf, daañu gis ay chiffres yu wàññeeku. Parce que Baye Moussa, nombre bi jógee Sénégal aw ci gaal yi, nombre bi jógee Sénégal aw ci désert bi, nit mënut a fexe ba du impacter nombre population bi. Ci ay remarques yoo xam ne yow ci sa bopp, même bu nekkul lu technique, mais ci wàllu seetlu da ngay gis benn tranche d'âge bu bareetuñu ci ndaw yooyu nekk fii ci Sénégal, diggante 25 bu uti 45 ans. Ñu bëri ci ñoom tey yox nañ. Ñii Nicaragua la ñu jaar, ñii désert bi la ñu jaar, ñii ci géej gi la ñu jaar. Ñetti yoon yépp nag am na ñu yegg, am na ñu des, comme am na ñu ñëwaat. Mais ndaw ñooñu aussi nga xam ne ñooy avenir ëllëg, def xayma ci ñoom, jàngat leen lu ama am solo la. Lu ci xaw a reetaan lu tuuti rek mooy am na question bu ma xaw a jaaxal tuuti nag ci rapport bi. Waaw, xawma ba xam mën nañu koo élément la de.
Oui.
Waa ji élément la de.
Non, non, du élément.
Ban pourcentage la ñu joxe ci jigéen ñi?
Jigéen ñi ñu ngi ci joxe 49 virgule 4%.
Loolu moo ma Loolu moo ma xaw a jaaxal.
Surtout que ça, góor ñi ñoom ñoo ëpp. Góor ñi 50 virgule 6%.
Loolu moo ma xaw a jaaxal. Loolu moo ma xaw a jaaxal tuuti, Baye Moussa, que góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi Sénégal ci wàllu xayma.
Voilà, c'est ça.
Loolu moo ma xaw a jaaxal. Góor ñi ñu ngi ci 50,6%, jigéen ñi nekk ci 49,4%. Population nekk 18 032 473. Ok, ah.
Doy na waar de.
Mën naa nekk de. Waaye kon dañ li neex na.
Sénégal
Kon kay ça prouve que góor ñëpp mën nañu am jabar.
Ah.
Waaw, góor ñëpp mën nañoo am jabar, te dina dimbali jigéen ñi bañ wujjee itam sax nag. Góor ñi ku nekk yem ci benn jabar, ndax bu góor ñi bu fa amee ñu takk ñaar ak ñett.
Waaw.
Kon dina am góor ñu doon am jabar, parce que paan jigéen day am, kon paanu jigéen day am de.
Ah, gab kon day
Waaw, day am gab, day manqué, jigéen ñi dañuy manqué. Loolu ma ci xaw a jaaxal de. Man de lii de li ma koy gis bariwul.
Mais jamono yi ñu ko doon wax yàggul, récemment ñu ni jigéen ñi ñoo ëpp fuuf góor ñi.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, statistique bi xaw na ma jaaxal ji, góor ñi ëpp jigéen ñi moom. Joxaat ma affaire bi ma lire ko. La moitié de la population du Sénégal est âgée de 19 ans. Mbacké mooy département bi ëpp ay nit.
Mbacké.
13 millions 500. C'est bien. 13 millions 500 au moins de 34 ans. Ah ouais. Une population de 18 millions 32 473. Ok, intéressant. Donc 13 millions 500 yi
ay jeunes.
Waaw, amuñu 34 ans. Donc c'est quelque chose ci 18 millions yi pratiquement. Kon 5 millions yi rek ñoo nekk ay mag. Donc am nañu, dañu am population jeune. Ñoo xam ne ñooy tabax am réew, ñoo xam ne ñooy indi développement, ñoo xam ne ñooy indi changement, ñoo xam ne ñooy indi rupture, ñoo xam ne ñoo am kantan. Mais daal man góor ñi jigéen ñi moom ci jaaxal. Donc maintenant situation bi dafa soppeekuwul moom, il est interdit ñoom naar faal kenn du am ñaari jabar. Non, parce que boo amee ñaari jabar, Moussa dina bëgg jabar te du ko am.
Ah, surtout, surtout.
Te daa war a ñaareel.
Waaw, te Moussa war na ñaareel, Xalifa mi amagul, Zaal mi amagul. Tey bu fekkente ni bii
Moussa, da ngay xaar ba ñu am ba pare.
Est-ce que juumuñu, Baaba? Loolu mu laaj, est-ce que juumuñu?
Doy na waar de. Mbir yi doy na waar.
Question boobu laa la bëggoon a Question boobu laa doon bëgg a laaj.
Est-ce que juumuñu?
Xëy na def
Parce que moo tax bi ma lay kii sànq, bi ma lay introduire, maa ngi naan bii yoon jigéen ñi, góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi.
Parce que li tax ma bëgg a ma poser question boobu, El Hadj, jamono yi ñuy defaat recensement bi, mi ngi jombe, mi ngi tombeek dëkk bi nekkaat ci fitna ci dossier Ousmane Sonko. Am côté yuy manifester. Est-ce que ñi doon dem sur le terrain, ñi ngi doon am possibilité pour mën a def seen liggéey ni mu waree? Ndax jamono boobu dëkk bi mu ngi sous tension.
Bonne question, bonne question, Moussa.
Jamono boobu, wax dëgg Yàlla, maa ngi doon daje gars yi ñuy yor seen tablette yooyu ñu doon defee recensement yi. Mais dëkk bi mi ngi woon sous tension. Est-ce que amoon nañ possibilité ci yenn gox-goxaan yépp def fa seen liggéey?
Madame Diop nee na Maam Diop nee na du dëgg. Bu dee dëgg de, yàqu ngeen, jigéen ñi amul jëkkër. Bu dee dëgg, non, jigéen ñi amul jëkkër yàqu nañu, parce que góor ñi ko am ñaari jabar, après paanu jabar day am de. Gab bu doy waar, jigéen ñi dañuy manqué ah.
Góor ñi takkagul tamit bari na de.
Waaw, góor ñi takkagul la ñuy taaja booni. Non, ñooñu laay wax, góor ñi takkagul la ñuy taaja booni.
Ñoom zaal ñi dinañ am problème bu rëy de.
Góor ñi takkagul jabar dañuy taaja booni parce que jigéen ñi dañuy manqué. Jigéen ñi dañuy manqué.
Ah Moussa.
Kon de maa ngi door a wax. Maa ngi door a Maa ngi door a xam kay li tax temps yi gili gili ñu sonal ko trop.
Ñoom zaal ñi dinañ am problème bu rëy.
Mais Mais Modou Wade, même bu fekkente ni bii góor bu nekk da ngaa takk benn jabar sax, du tey jigéen ñi manqué, parce que góor ñi ñoo ëpp déjà.
Mooy noonu nag.
Même bu ku nekk amee benn jabar kese, jabar day manqué.
Non, faaw mu manqué.
Kon jabar day manqué.
Pénurie jabar daal moom moo fi nar a am boo moytuwul.
Jabar day manqué de.
Baaba Loo du ñaareel de. Baaba Loo de du ñaareel.
Waaw.
Balaa moo ñaareel du bàyyi ñi amagul am ba pare. Ah Baba.
Baax na sax. Baax na sax ci ñoom naafaal ñu bañ a ñaareel, ndokk Yàlla, baax na ci ñoom. Xalifa daal mu ngi noonu.